Bay dundee taxan jaaru ku ko tudd ci milim réew du Sénégal, faw rekk sa xel daal di akkee ji ca néegi Sine Saloum. L'Observateur moo fa daal di bàyyi ko ak tukki moom fa daal di amaloon biri walisam nag ku ko lëñ bët danga fa fekk njaax rek tiitaange gu ay baykat daal di toogaale. Yi ni kay groupe Futurs Médias gi ne lu ko fa jur du leen nag lu dul taw yu métti yi fi wadd fan yile ci milim réew du Sénégal. Département bu Foundiougne nag moo jël wàllam ci nar wi, ak it nag ay tool yoo xamante ni leen ndox maam fa daal di taajee, amun yoon yu ñu daal di jaar. Loolee doon luy nëbal wàllu ko gàncax gi, waaye tamit wàññi ay ngóobe fa at mile nga xamante ne amoon nañ yaakaar lool ñoom baykat ya ca Sine Saloum. Jàpp nag fi nga xamante moo di département bu Foundiougne fa yëf ya gën a tare ak seetlu gi gu journal L'Observateur daal di xam le ne soxla nañu ndimbal ak wàllu ca na mu gën a gaawee. Ku moytuwulee lambay dina daal di ñaaw, ndax gàncax goo xamante ni mi ngi dëgmaloon wàllu ko ñor lépp nar a goy ci seeni yoxu. Ñoom ay baykat yu desewul lu dul seeni rongoñ ak xanaa yaakaar yërmande Borom bi subhaanahu wa taala mi dogal lu ni mel. Lu muy doon tey say wile di Benn Bokk Yaakaar ci wàllu ko politique, Libération yu ni kay tey leen lépp di leer. Président Macky Sall létt ba mu firi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay jege ñaalem ak kan moo war a war fasu ngaraw bi ngir rek daal di yóbbu Benn Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi. Journal bi daal di xam le ni bisub samedi bi nag la ñu joxe woon rendez-vous, yëgsi nañ ci niki tey ak président Macky Sall moo xamante ni dogal ba nu mu ko mën di jëlee lu nekk mën na ko caa fekk, ndax nag yëf yi mbott mu dee ci yoxolo sànni ko ba mu des du tere mu xeeñ. La Quotidien yéeni kaay dëggal ko ne daañu seetluwaat carte gi ci biir Benn Bokk Yaakaar. Loole président Macky Sall mooy rëccëgal guyam, waaye tamit bu mu bett kenn su fekkente ne gouvernement bi tas nañu ko daal di koy tëggaat, am ñu tëb, am ñoo xamante tamit daañu dal fu noy nepp, ndax seen ko dellu si waat ak takk ndombal tànk lu ñu mën a xaarandi la. Waaye ak lu mu ci mën di doon, gouvernement beek tell tell jekk rax-rax loo ji nañu xam ne waa F24 mayu leen fu ñu yekk seen ko nag fuñ ne yunn daañu leen fekk ci seen kaw yoon, noppi leen a indil fitna ki jafe-jafe, takkal leen ay barigo, defal leen koy lam fu ñu toll ñuy kalang-kalang yi. Yéeni kaay gi di Le Quotidien ab concert casserole beneen bu ñu daal di woote niki ëllëg ci dimanche gi. Ñoom waa F24 tey la ñu gën a dogu ci seen nopp xare. Journal bi daal di koy dégtale ni Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, waaye ay gaayam ñu ngi koy yëgal ne xeex bi tey lañ gën a dogu ngir rek daal di koy wéyandil ba luñ ci góobee gar ko def ko ak sereng wanaasu ko. Bu ñu dëppaate yëri journal Libération, wàllug yoon ci la ñuy daal di jëmale ak wéyandi luk mbirum njuuj njaaj ak tàppale jëm ci wàllug woor gi nga xamante ni journal bi mu ngi ci àddune. Tribunal ragg na derub Oustaz Taïb Socé ba mu set wecc ci mbir mu ne mel ba noppi di toppi ci wàllug yoon ñam ci am lanti woon nag doon Moussa Touré ak Cheikh Tidiane Diakhaté. Gu yéenekaay gi ni xam le ne daañu yëkkati 66 ci ay millions yu tombal 60 000 ci ndàmpaay jotee ko Oustaz Taïb Socé mi dërëm set wecc ne perkal. Ñeneen a ngi ni lee dugg nañu ni rubb tamanar leen ëppi buum. Yéenekaay gi L'Observateur ci lañ ko dal di jàng, ñu toll ci ñeenti militaire yu armée de l'air ci base ba ci Wakam. Yéenekaay gi ni ñoom ñëpp neenuñu leen nipp teg leen loxo, te lañu leen di toppee weesu wul ne as xale lu jigéen lu toll ci 15 at moom lañ noggatu jaay ko doole yegg ci kawam. Journal L'Observateur ne wax jëma nga ci loxol gendarmerie ngir ab l'enquête ba ñu mën ko yoonal.